Borom màggal gi. Je pense di nga ci am Yàlla te dina taxit nit ñi nga xamante ne xamuñu woon ñu xam, ndax bari na yëngu-yëngu yu ñuy def, am na ñu nekk ci beneen boor boo xam ne dañoo jàpp ne bidaa la wala defuñ fa Yàlla, defuñ fa yonent bi, te Yàlla ak yonent bi dafa fees dell.
Déedéet. Déedéet.
Day dépendre rek ci yow lan nga bëgg a wane.
Nabou, loolu responsabilité média yi da cee am solo. Te du sax site buy ut jaay, site bu sérieux. Am na loo xam te ne doo ko jàllale ci sa bërëb. Du mbiru jaay, du mbiru dara. Dafa di am na ñoo xam ni suñ doon def 100 màggal, soppiwul dara ci ñoom. Li waaja doon wax ni weeru koor dafa am luñ ci jublu, su dee di fekku la fa, buy demit dala fi bàyyi, du bàyyi ci yow dara it, du la tere buñ nekk ëllëg la korite nga nekkaat cee nga newoon. Donc il faut nga xam ni am na ñoo xam te loolu taxu leen a jóg, te Yàlla xam na ni xam nañu sax fi ñuy dem ba fekk fa kuréelu xaside yi, fexe jël ci jukki yi. Même bu dul dara sax nga ne ah, balaa màggalu déwén day jàngee naa ci nangam. Man mii mën naa la wax ne la wakkaana xakkan. Maa ngi nuyu sëñ Lo Moustapha, nga xamante ne ñu ngi nekk ginnaaw kër Sëriñ Fàllu bi, booy dem ci suñu dal ba may romb rek fekk leen fa, ndeysaan, ñu saafonte, dañuy bàyyee xel bu baax jotaay bi. Mu yëkkati téere boobu wakkaana xakkan jox ma ko, te waxuma lan lay firi. May lijjanti di xool nangam, xam ni mu ngi agsi ci contexte boo xam te ni sëriñ bi mu nga woon ca gànnaar. Am ñu def délégation ñoom seet si ko, parce que ñu ngi doon dund ay mettit ak i tolof tolof yu tar yoo xamante ne biñ ñëwee jooytu ko daf leen ne wéet leen, xaar leen ma ma ñëw. Bi mu wéetee ñëw, d'ailleurs sax werante am na ci mbind mu tooy laak wala est-ce que def ci def karaama. Li wér te wóor mooy indi na mbind mi jox leen ko de wakkaana xakkan tiré du Coran. Soo demee ci les Romains, ci verset benn ci verset yi ci la ko jëlee. Te bi mu ko bindee ak léegi ñu bëri dañ koy wettalikoo ci bu ñu amee ay jafe-jafe. Loolu man mën naa ni bokk na ci yi nga xam te ne wettalikoo naa ko ci jamonoy màggal bi, au delà de yeneen yi nga xam te ne da nga koy am ci ñi nga jot a sekkal ay jotaay, pour dire que ni tey ñàkkuñu suñu soxlaa matière bi ñuy permettre ñu des ci cadran wu màggal gi. Mais da ngay xam ni ñeneen ñi dañoo jël option dem seeti ñi nga xamante ni naam dem nañu Touba, ndax buñ nee dem nañu Touba kenn mun ko wedd na ndax ña nga ca bërëb ba, waaye amul daraay jëf luy tegtale ñu ci màggal gi lu ñu def. Loolu nag boo ko jëlee ci sa responsabilité la, et je salue taxawaay bi nga xam ne kilifa yi, prise de conscience bi ñu am ne lii dootul amati. Yow xam nga ni am na kilifa gu mag goo xam te ne tudd nañ ko sa jotaay bi, ci bi ñu toogee ak moom fësal na ni dëwën incha allah dañ ciy jug. Et d'ailleurs sax def nañu sax benn alerte pour wax ni képp koo xamante ni yaa ngi ñëw di am yeneen yooyu couvrir yu uteeg loolu, dañuy retirer li nga xamante ne jox nañ la ko, mu lay permettre nga mën a sillonner un peu partout. Te duñ ci yem, wax nañ ni sax dinañ, en tout cas buñ ci yeggee dinañ wane ne ay la yowoon lu mel noonu moom kenn mënatu koo tolérer fu mel ne Touba. Et jàpp naa ni sax au delà de Touba, fépp foo xamante ne kër diine yi la, nga xamante ne woote bi dafa jëm ci fàttaliku yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ak la mu doonoon ci dundam, nga xamante ne lépp mbaax la, boo fa neew mën nga faa defaru. Pour man loolu rek di mbaax moo fay xaj, lu dul loolu dañ ko faa war a seppi ci sunu këru diine yi nga xamante ni ñoom seen mission dafa uuteeg loolu. Maintenant nag ñi nga xamante ne ñu ngi amee taxawaay boobu, li ñuy xaar ci ñoom mooy ñu fexe tamit am prise de conscience boobu, xam ne am na loo xamante ne dëppoowul ak woote yi, nga bàyyi ko sa jàmm da cay ne, nga ciy jéem a sax mel ni da ngay fënatalu wala da ngay tànqamlu waxu kilifa yi, yaa ci jëlee gaañ, doo ci yokk benn yoon. Et pour man soo woote woo dara ne diw mooy suma sëriñ wala fii laa bokk, sa jëf ak sa waxin da ko war a niru. Waruñoo jaar ci yow di xeeb sëriñ bi, waruñoo jaar ci yow di manquer de respect sëriñ bi, waruñoo jaar ci yow di diingat sëriñ bi, fekk na yow rek ci sa jëf moo tegtale loolu, waaye yeggul sax ci sëriñ bi. Loolu war nañ ko di bàyyee xel, dimbali sunu kilifa yi ci tout le temps ñu leen di woow, di leen di diingat, di leen di nàngam. Taalibe buy woote woo taalibe ci ëtt kër sëriñam war naa mën a moytu saa su ne ñu woo si sëriñ naan nangam ak nangam. War ngaa mën a am image yoo xam ne ku la gis gis sëriñ bi ci yow, te loolu dafa ëpp solo, ndax ñoom seen liggéey loolu la woon. Foofu laay daanale. Seen liggéey ku ko wax daa bëgg ku ko jëf, te li ëppoon ci seen liggéey mooy defar doomu aadama ba bu taxawee di wax wala muy jëf nga xam ne kii bàyyeekoom Mooy silsila bu wér te defar nañ ko. Su dee ne loolu amul, pour man li ci des yëpp yàqu-yàqu la te amul solo.
Waaw, xam nga li jëm ci màggal gi ñu génn, yaa ngi wax léegi 8000 et quelques kaamil yu ñu fa wàcce. Maa ngi gis tamit ñu ni ñu ngi wax 6,500,000 et quelques pèlerins ñoo fa ñëw.
Waaye
Li tax nag 3 fan yi ñu bëgg a concentré wu ci ñaar wala ñett nit yu fa nekkoon def seeni caaxaan. Te il faut nit ñi fàttaliku benn affaire. Pa Ousmane, sa yëg nga ni biir Màkka jamono ji fa yonent bi di nekk di dund di woote, ñi fa dee dem safara moo ëpp ñi fa dee dem àjjana ci même moment bi, parce que li ñu doon woote wuy si wuñ ko.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Liñ ciy jàngee mooy lan? Gis nga li mag ñi liggéey ci réew mi, boo yaakaaree ne dërëm bi nga yor sa poos mun na ko yàq, yaa ngi nax sa bopp. Te nag dama seetlu ne li ko indi yëpp alal la, parce que ñi fa nekk ñëpp di wanewu alal la ñuy wane. Te Sénégal dañoo baaxoo benn mbir, suñ la yaakaaree weccet duñ la wax dëgg.
Dëgg la.
Suñ la yaakaaree weccet duñ la wax dëgg. Te nag boo seetloo Pa Ousmane, soo gisee ñu naan maam borom Tuubaa di ko tuddee ku tedd ki, xaalis taxul.
Déedéet.
Ci ngay jànge nit mun na yor ay milliards ba pare torox.
Barke alxuraanu karim.
Nit mun na toog yorul dara pare nekk ku tedd.
Tigi.
Dafa am ñoo xam ne ci yoonu toroxtaange lañ ne. Dafa am nag lu sëñ Abdou Lahad waxoon, mu ne li dul dara jarul coow, li nga xam ne dara la jarul coow, mais li dul dara nit ñi bëgg koo dara ba mu nuru dara, loolu moo jar a jaaxle.
Moo jara jaar.
Parce que bu ñu waxee ni am na fu 6,500,000 sénégalais daje, ñu wàcce fi 8000 et quelques kaamil, ñu bëgg a jël débat bi di ko wékk ci ñaar ñett nit yoo xam ne seen yëf bopp lañ nekkoon.
Kaamil.
Parce que man nee naa Tuubaa bari na jataay yoo fay gis yoo xam ne bu sëñ bi doxoon yem ci da koy tas. Képp nag ko dem Tuubaa la nga fay def bu la wër ni lii bu sëñ Tuubaa dekki woon tey ji da koy tas, na lay wër di màggaloo ak ku lu mën a dara ku lu mën a wax. Nag Sénégal nag léeg-léeg borom ñi nga xam ne dañ leen askanele alal dama leen yërëm, ndax ñi leen jege duñ leen wax dëgg. Am na loo xam ne ay caaxaan kese la, kenn du ko askanele diine.
Kepp.
Bi ci des mooy gis nga Pa Ousmane, ma nettali la affaire bu gàtt. Sëriñ bi dafa toog njaareem génne xasida pour mag ñi jàng ko, am ko kontaan ci njàng bi ba muuñ, mun leen comme ay caaxaan dugg na ci nañ ko bàyyi.
Allahu akbar.
Dégg nga, moo tax man yenn saa dama naan ñenn ñi askanele seen bopp ci maam borom Tuubaa, su ma leen gisee ñi def yenn yi dama naan ñi xamuñu ki ñuy woote kan la.
Déedéet.
Muuñ la, te kooku dafa bëgg ci li mu fekkee jataay boobu muuñ.
Allahu akbar.
Sëñ bi ne comme ay caaxaan dugg na ci bàyyi leen ko, xamuloon daray caaxaan. Moo tax nga dégg sëñ Abdourahmane Mbacke di la wax naan bari na yu ñuy askane naan moo ko wax waxu ko.
Oh, sëñ Abdourah Rafaay
Waaw, mu ne bari na ñu koy askanale waxu ko. Man dama la nëbb de, man personnellement sëriñ Tuubaa mi ma xam kus néew gis ay bindam ak mi ñenn ñi di woote diamétralement opposé.
doomu Sëriñ Fàllu ah.
Te nag nañ def ndànk, nitu yàlla day yëlbu de. Bari na ñu jàpp ne ci lañ bokk, bu yëlboo dañuy wadd. Moo tax ma ne nit mun na yor ay milliards ñu naan diw taalibe diw la, muy askanale boo xam naan diw diwa may yëngal, te fekk torox na bu yàgg.
Waaw.
Yoonu yàlla kenn du ko caaxaanee de.
Déedéet.
Te nag sëñ Tuubaa li mu wootee Tuubaa nii du ay caaxaan de. Te nag yëfu mag ñi boo ci duggee yaakaar ni mën nga koo yàq, déedéet, yaa ci yàqoo.
Wallaahi.
Te am na foo xam ne boo fa yàqoo mag ñi nee nañ yaxeet dootoo baax.
Kenn dootu la defar.
Allahu akbar.
Te nag nañ def attention de, nit mun na takk ay or yi jar milliard, yor kër gu mel ni lu ma la mënta wax, gaare ay 4x4 ba pare nekk ko torox ci yàlla.
Allahu akbar.
Kenn ci yàlla.
Amiin yaa
Te nag nañ def ndànk de, gis nga Pa Ousmane, dafa am benn jataay boo xam nit ñi duñ ko bàyyi xel. Te boo fay dem yow kese yaay dem, amul avocat, amul sëriñ, amul papa, amul yaay, amul doomu ndey bu lay gunge. Mooy bu ëllëgee bu la yàlla laajee bisu diw ba loo fa doon def. Te nag yàlla kenn mënu ko nax. Puukare defee ko sa kër. Tuubaa daa am borom. Média yi du question média yi kese de, nit ñi dañuy bàyyi seen téléphone di filmer di publier, même buñ téye média yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Te lu ëpp sax du média yee ko publier.
Mais nit ko xanaa moo nit fooy dem sa jikko nga yóbbaale. Boo nekkee Dakar xamadi, boo màggali jee da ngay xamadi.
Dangay xamadi lu mu fekk ci yow rek.
Léegi nag problème bi mooy am na loo xam nañ seetaan ñu am na ñu ko fa daan def daaw jéeg.
Ana ñëw.
Anañu
Allahu akbar.
fii loo fi jaay am na ko ko fi yoroon. Yaay faale ko théâtre Saneex bi ñu koy jaayloo yàmbaa ji bam naan ana ki doon jaay fii.
Waaw.
Seize boo toog laajal ki ci toogoon anam.
Anam.
Soit dañ naan la bàyyi na, tekk nañ na ba tànkam, wala rob nañ ko démb. Te lépp ci nettali lay mujjee, fexeel mu rafet. Am na image boo xam ne da nga koy gis da nga yaakaar sax ni ci yebbi xew lan ne. Te sëñ bu doon ay caaxaan la màggal gi du yegg si fii. Te nit boo juddoo fekkee benn affaire ñu naan la romb na 100 ans nga war a xam ne du ay caaxaan.
Déedéet. 131.
Et on a tellement d'occasions pour le faire.
Ah, ngi noonu de. En tout cas daal nañ ci gis nga nañ naan revenir à la raison dafa jot. Caaxaan bi bari na, surtout nag ci yenn endroit yi. Boo tëjoo sa kër yaa moom li ngay def, mais am na bis boo xam bu kii ko woote, xalaatal ki ko woote lu tax mu woote ko ak lan la ci jublu. Soo ci mën a yem nga yem ci, soo ci mënta yem nga toog sa kër.
Sa kër sax sóoral gune yi.
Dafa wàlli ba ci ndaw ñi nga xamante ne peut-être dañu dem ba mu jural leen inconscient. Xamuñu, gis naa deux ou trois vidéos yoo xam ne ci biir jumaa ji lañu nekk di fecc musique.
Teg challenge.
Yoo xamante ne la di fecc musique ci biir jumaa ji. C'est des vidéos que j'ai vues.
Nooy xamadi bi rek. Xamadi.
Te ci ay mag lañu ko gisee.
Ay dof lañ.
De xamuñu, non seulement xamuñu, mais ñi leen war a xamal xamuñu wala teguwuñ ci yoon ba mën leen xamal ni lu ne dafa am bërëb boo koy defee.
Te nag nabu jubbanti bi Doguma la de, jubbanti bi ci kaw lay commencé.
Donte sax lu ne war nga koo mën.
Gis nga ñoo ñuy tudd noonu, accès bi ñu am ci kër sëriñ si, yow amoo ko, keneen amu ko. Loolu tamit foog ñu wax ko. Koo ci gis ñoom am na ci kum bootu. Kam booto leen war a wax dëgg. Am na loo xam dërëm jaru ko. Nit bu dee sa taalibe la, da nga koy wax dëgg ak lu mu la mën a indil. Bañ a ba nga bañ a xàmmee taalibe bi yor enveloppe kak yi di ko joxe addi ak ki nga xam ne 5000 am la yor. Boo wootee ci tool yi mooy ñëw. Taalibe lañu war a fonk, mais ba ci ñoom bu ñuy gane si Dakar, kër taalibe yi ngay wax ni la ñuy dem.
Doy na
Loolu tamit lu ñu war a wax la.
Ñu bàyyi ci xel bu baax, am na solo Khadim. Alors Salma qui vient de nous rejoindre sur.